Ñu tàmbale koog Yacine Fall, muy jëwriñ bi ñu dénk wàllum intégration africaine ak sénégalais yi ne biti réew, wàllum biti réew. Moom mu nga woon ca Mauritanie, nee na ngir gën a dëgëral relation yi diggante ñaari réew yi.
Waaw, démb nag am na lettre sax bu mu jébal président Ghazouani, moom mooy njiitu réew bu Mauritanie. Mi ngi noonu moom soxna sin dénk kon sénégalais ci bitim réew ak affaires étrangères ak intégration africaine, ban ko dal la ci palais moom ak délégation ba ay député ci woon ak it ambassade du Sénégal foofee ca Mauritanie, ci jamono joo xamante ni waa Mauritanie ñi ngi refoulé ay doomu Sénégal yu ne amun ay kayit. Soxna si moom nee na la ko taxoon dem foofu bokk na ci rek la taxal diggante ak tamit yóbbu message président Diomaye ci déclaration bi mu def ci télévision Mauritanie nag, junj fa kon dàq gi ni dàq doomu Sénégal yi foofa ca Mauritanie. Ñu wax it ci mbiram jéye ji, muy ñaari nappkat yoo xamante ni fële ca Ziguinchor, Cap Skirring, rawatina kon Kafountine, fa lan daal di ñàkkee seen bakkan. Seen ay gaal ñoom ñoo fenqaloo dimanche ba léegi ñu ngi leen di wër, gisul leen. Mbëkk mi wax ci 59 doomu aadama yoo xamante ni fële ca Joal la leen gendarmerie teg loxo. Ñoom mboojeen lan nekkoon. Am na ci ñaari tout tànk nag yoo xamante ni seeni wajur kon ay bitim réew lan fekk baax. Ñooñu ba léegi kenn gisu leen, ñoom xale yooyu. Gis ngeen sànq Ndeye Mati Dieng wax ngeen fi coow li nga xamante ne amoon na démb ca Saint-Gabriel, muy daara ji nga xamante ni mbiram muuraay moo fa amoon ba tax kon ay gone ñu dàq leen. Lépp delluwaat na ca yoon ginnaaw ba ci inspecteur bi defee liggéey bu mucc ayib. Di leen wax it ci Pokala, ab mbër la moo xamante ni moom it dañ koo teg daan. Moom daal dina tëdd lu toll ci benn weer boo xamante ni kon ràpp lañ ko tëj, 6 weer yoo xamante ni kon sursis la woon. Et puis tey dina am ndaje mu am solo ci ministère des sports ak tamit kilifa yi ñu dénk wàllu sécurité ak mbiram làmb, ngir rek ñu xool na ni organiser làmb ji ginnaaw bi ñu leen arrêté ndax fitna ya fa amoon ci combat yële weesu diggante Franc la woon ak Ama Baldé. Jeexale ko équipe nationale bu Sénégal, ñi ngi ci tàggatu gi. Tey lañ war a amal seen ñaareelu séance d'entraînement. Démb ci 26 yi, 26 yi Pape Thiaw woo, 14 ñoom ñoo teewoon ca annexe stade Abdoulaye Wade. Ñeneen ñi ñu ngi leen di xaar tey laata kon ñuy dem àllarba fële ca Benghazi, war fa football ak Soudan, ndax mbiram sécurité tax Soudan du mën a football dëkkam. Kon ca Libye la ni dalale waa Sénégal.
Jërëjëf Chérif, ci ñaareelu pàcc bi incha Allah dinañ yaatal xibaar yooyu le. Dinañ tamit egg ak yéen ci jàngat bi ci wàllum napp gi. Gis nañu ni Union européenne ak Sénégal ba ñu takkalee seen accord de pêche yàgg na. Lan moo ci njeexital yi ci réew mi? Waly Ndiaye, enseignant chercheur la ca UCAD, dinañ ko dalal. Et puis suñu gan docteur Gora Niang, docteur en énergétique ESP UCAD également, suñu second invité. Léegi ñu soobu ci xibaaru biti réew yi ak Pafara Ñing. Pafara, ñu dem fële ca wax ca guerru Israël ba ak ñii di waa Palestine. Israël nag dem ba def na ay frappe foofu ca Gaza, ñu ne ay téeméeri nit ñàkk nañ ci seen bakken.
Loolu la, ci guddi gi la lu tolloog 330 ci ay nit ñoom lañ jàpp ne ñoo ñàkk seen bakkan. Mu nekk lu doy waar loo xam ne depuis ba ñu dakkalee seen trêve bi 19 janvier 2025, général division Mahmoud Abou Watfa, moom mi nga xam ne moo yoroon ministre de l'Intérieur bu bande de Gaza, ci lañ ko faat. Ci wàllu woowu waa Israël daal nee na premier ministre Benyamin Netanyahu moom moo waxoon ne armée bi nañu def ay action yu saf ci ñi nga xam ne moo nekk waa Israël. Te nañ Israël sax léegi puissance militaire bu dëgër la ñuy jël teg ko foofu, lu naan daal amul àpp, saa su ne daal dinañ leen bombarder. Kon nag bilan bi mun na am mu gën a yokku, ndax 330 la ñu faat niki bi mu nekk li gën a rëy ba nga xam ne guerre bi tàmbali nañ ko. Ñu wax ci Tunisie, lu tolloog 612 ci ay migrants yoo xam ne ñu ngi dëkkee ci sunu wet yi, ñoom la ñu daal di teg loxo, secourir leen, maanaam daal sauver leen. 18 ci ay néew yoo xam ne daan nañ leen repêché. Garde nationale bi moom moo ko xam ne ni ki démb la am. Ci wàllu woowu nag mu nekk ñoo xam ne ñu ngi jugee ci sunu waax yi. Garde côte yi nag ñoom jàpp nañ ne ay nit ñoo xam ne dañoo sonn ba loof, ñoom la ñu jël, ay gone ak ay jigéen ñu bëri ñoom ñoo ci nekk, ak ñoo xam ne daal daanaka sonn nañu lool ci wàll woowu nga xam ne ci lañ nekkoon ci géej gi. Leneen ci xibaar, République démocratique bu Congo, xam nga guerre bi dox nag ci diggante M23 ak waa Kinshasa foofu ca dëkk ba. Gannaaw nag ñu ngi koy waajal ubbi niki tey ji, waaye liñ ci mën a jàpp daal, ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk way fépp yi nee nañ duñu bokk ci boobule waxtaan nga xam ne wut jàmm te waa Angola ñoom ñoo koy amal. Ñu dem ba diwaanu Tugal. Waa Turquie nag ñoom jamono ji jege nañ bu baax a baax réewu ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk waa Union européenne. Nee na la ñu bëgg ngir mën a jaamaarloog nag Donald Trump ak bu waa Russie di Vladimir Poutine, mën a jàppale Ukraine bu baax a baax, faaw ñoom tamit ñu boole seen doole, ndax nag Turquie mu ngi bokk ci waa OTAN. La ñu bëgg daal moom moo nekk daal Europe ñu am seen armée bu daal di dëgër. Kon nag Turquie daanaka jege na dugg ci li nga xam ne moo nekk mbootaay réewu tugal yooyu. Soxna Naata, ca États-Unis, Donald Trump nag yëkkati na waat ay kàddu, nee na daal Joe Biden li nga xam ne moom defoon na ko, am ñoo xam ne da leen noonu baal ci wàllu woowu daal, amal leen li nga xam ne moo nekk ay grâce, neen li nu mel du mën a nekk. Xam nga lan moo tax mu daal yëkkati kàddu? Nee na stylo automatique la signé yooyu la décret, te li nu mel daal mun na indi ay jafe-jafe ci wàllu li nga xam ne moom moo jëm ci yoon foofu. Jeexalee ko Pérou, foofu nag lu tolloo ko 400 meurtres la ñu amal daanaka ci weeru janvier bi. Moo waral daal ñu amal état d'urgence ca dëkk boobu nga xam ne fa la ñu nekk, di capitale bi Lima ak fam province ba mu dendal di Callao, daal di fay def nag état d'urgence ni ki démb lañ ko tàmbali. Bu ko defee mën a wàññi ñaawteef yi nga xam ne ñoo am ca dëkk ba. Soxna Naata, looloo gën a fës ci xibaaru biti réew yi.
Jërëjëf Pape Fara Gningue ci xibaaru biti réew yi. Dañuy jàll tout de suite ci la météo du jour.